Teel suuf si.
Ma yéen waa internet yi safo di seetaan Samba Dia TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen di fàttali yéen a ngi ci Samba Dia TV. Ñu ngi toog ak papay Cheikh, Cheikh Lo, ñu ko wooyee Cheikh Mboup, muy jëkkëru Awa Ndiaye, di ngénte seen doom muy bébé Fatou. Ñu ngi toog ak papa ji pour mu def ci ay quelques témoignages. Kon papa, ñu jox la micro bi nga téye ko, nga def ay témoignages ci xew bi, def ci ay ñaan.
Waaw, ah merci. Maa ngi lay gërëm di la sant, yow mi ñëw tam bëgg témoignage. Cheikh moom suma doom la. Vraiment sant Yàlla. Lii moom moo ko moom tey bés bi. Li Olof Njaay di wax rek, ku am doom teral ko. Kon bésam la, mu ñëw teral doomam. Ñi fi toog nii ñëpp nag ay doomu ndeyam lañ, ay xaritam. Ña toog fële ñoo bokk askan bi, ngéwél gi. Kon yaakaar naa bu ñu toogee ñun ñëpp tey, bàjjenam yi, yaayam yi, doom ji Yàlla na dund am ndey ak baay, ñu toog ba fekkee njëriñam. Sama jabar la nag, may ñaan ba mun ko ceetale. Waaw, yéen ñi fi ñëw tamit ñu toog ba duñ ko rëccu ñun ñëpp. Waaw, Serigne Fallou, Sëñ Fallou rek lañ yaakaar ñun. Serigne Touba, Sëñ Fallou. Ñu ñaan ci barke borom Touba, barke Sëñ Fallou, lépp Yàlla defal ñu ko xéewal, ay mucc ak xéewal, dañuy defal loolu.
Pay ñu def ay témoignage ci xew bi, témoignage ci doom bi, ci seen soxna muy Awa Ndiaye, ak ci doom bi di bébé Fatou.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Tonton si, ñu ngi kontaan bu baax ci yow, di kontaan aussi ci Samba Dia TV, di rafetlu liggéey bu nga xam ne yéen a ngi koy amal fii ci Samba Dia. Li nga ma wax nag, ma tontu ci directement rek ndax temps amul. Cheikh Yakhya Faty dafa yaatu rek, dafa woyof rek, moo tax mu ne man naa taxaw seen place. Cheikh sunu Cheikh la, ñun ñëpp ñoo ko bokk, ñoo defandoo ndaw, moo ñu mag tuuti, waaye ñoo àndandoo ci lépp depuis ñu nekk xale ba bés ni ki tey. Ki nga xam ne mooy Yakhya Faty, El Hadj ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo des bari nañu, ak Jibi Gueye magam bi toogoon fii, ñoom ñoo gën a mën a wax ci moom. Cheikh nag, wax dëgg Yàlla, ku baax la, nit la koo xam ne ku yaatal boppam la, dund ak ñun dundu teraanga. Foofu mu nekk ci bitim réew, loxoom mosul denc ci ñun. Ñoo ngi fii, mais mu ngi ñuy nemmeeku, mu ngi def ci ñun, mu ngi xam ci li ñu toogee ak ci li ñuy xëy ak ci li ñuy gont. Andil ñu it soxna soo xam ne macha Allah, Awa Ndiaye amul lenn lu ñu koy reproché. Foo ak ree lañ ko xamee depuis mu dugg Samba Dia ba bésu tey. Lépp lu xam ne ñu ngi koy def ak moom, def ñu ko nangul, dañ koy foowee ba mel ni sunu doomu nijaay la. Donc ñu ngi koy ñaanal Yàlla, moom ak jëkkëram, Yàlla yokk seen jubo, Yàlla barkel seen njaboot. Doom bu jigéen bi ñu taawloo, yal na Yàlla barkel ko.
Yal na bari ay tofo, yal na toog ba ñu di ko muur ci ëtt bi di ko jox borom kër. Ñu yem foofu di kontaan, di rafetlu bu baax aussi li nga xam ne cër la Cheikh Lo di ko dund ak ñun, jox ñu ko. Di ko ñaanal Yàlla fi mu nekk bitim réew, Yàlla yokku wërsëgam, yokku xéewalam, barkeel liggéeyam bu baax a baax a baax.
Waaw, kon gars yi ñu ngi nii di dugg ci waañ bi. Waañ bi moo nekk noonu. Yegg si sànq rek laax yi xel kii woon nañ laax yi, léegi yekk nañ laax yi. Kon gis nañ ne añ yi gars yi tel nañ ko teg. Ñu ñëw rek daal di jël quelques témoignages ak quelques images ñi nga xamante ne ñoo nekk ci waañ bi. Waañ baa ngi noonu, mbana yi bari nañ macha allah, jigéen yaa ngi xolli soble yi, pomme de terre yi. Waaw, seefu waañ bi kan la yaay? Ah, Asel Dioum. Waa grand Maodo. Vraiment nekk nag Samba Dia di yombal affaire yi. Boo xoolee saa su xew amee rek moom mooy jiite yëf yi. Kon grand Maodo, dañu bëgg rek nga sànni tuuti kaddu ci Cheikh, ci Awa Ndiaye.
Di xam ne li may def nii sama liggéey la, mën naa ko, xam naa ko. Khady Thiam nag dafa di sama jigéen, boo gisee ma togg si xew, Yàlla Khady Thiam moom ma njëkk a jox xew ne ma toggal, ma ñëw togg fii, amul lu ñu waxul fii, ñu togg fii lu rafet, man xam naa ko, mais yal nañu Yàlla jàppale. Yow nag, yow dama lay bàyyi ak Yàlla bi nga xam ne moom mooy borom lépp. Salaam.
Amiin Yàlla. Ah, ñu ngi taxaw ak grand Mbaye Kidien, le grand tambour major de Kobongoy, di xaritu, di doomu ndeyu Cheikh, di doomu ndeyu Cheikh Mboup, Cheikh Lo. Voilà, kooku mooy Séri Awa Ndiaye. Ndeysaan, dëgg naa démb toj nga fi. Voilà, dama bëgg rek nga def témoignage si sa copain, si sa soxna Awa Ndiaye, ak nga def ñaan ci bébé Fatou, nga defal ko ñaan. Mbaye ki, le grand Mbaye ki, mon ami Mbaye ki.
Jaayef grand frère, maa ngi lay siyaar, maa ngi lay béggee, di la jox sa wàccuwaay. Te dina leen man balaa maa njëkkee gum sax d'abord ci Cheikh, damay ñaanal suñu doom ji Yàlla dund.
Amiin amiin.
Yàlla ñu toog ba lekk njëriñam, Yàlla ñu toog ba di ko muur muy sëyi, Yàlla bi ñu rëccu li mu gane see àdduna. Te di la wax nag ne interroger nga ma tey si lu ma neex, muy suma diggante man ak Cheikh, muy suma xarit, di sama doomi ndey, di suma rak, sës si man rëkk nag te rëkku ma. Awa Ndiaye di soxnaam, Yàlla boole ma ak moom avant moo xam Cheikh, ma yëkkati ko teg ko ci kaw loxo Cheikh. Cheikh téyel ma ko te Yàlla rek tax, ba aw ma ci dara loo xamante ne dama ko ciy gis ma di ci am lu may naqari. Awa Ndiaye nekk it koo xamante ne neex naa joxe daal, ndax ba ma ko wari jee ut ko andi ko ñëw dugal ko ci kër gi, aw ma ci dara loo xamante ne lu may rëccu la. Mu ñëw defal ma li nga xamante ne mooy li ma ko sant, ñëw séyal ma, muñal ma, nangul ma, déggal ma. Def na loolu ba mu mat sëkk, ba tax mu am bés bii mu am tey jomb ko, ñu doon ko doon ñaanal. Lii yal na doon li nga xamante ne mooy li gën si ñoom, doon li nga xamante ne mooy li gën ci dëkk bi itam, gën ci réew mi.
Cheikh, la micro bi rek nga daal di def ay témoignage, def ñaan si sa doom muy Cheikh, si sa doom Awa muy sa goro, ak si doom bi sunu doom bi muy bébé Fa. Kon yaay, jëlal micro bi nga daal di saafante, def ay ñaan.
Bisimilahi rahmaani rahim. Uzubillahi mina seytaani rajim. Bu ma sante Yàlla, julli si yonente bi, maa ngi ñaanal samay waajur, di ñaanal samay njaboot, di ñaanal képp ku dugg si dëkk bi ñëw si xew bi, di ñaanal sama njaboot gi yëpp, di ñaanal samay xariti doom, di ñaanal sama xarit yi si dëkk bi yëpp ak samay mag, samay mbokk, fu waay jóge ñëw, maa ngi lay sant, di la gërëm, di la ñaanal. Ma kontaan nag si sama doom muy Cheikh, ndax mooy sama taaw bu góor, Juma di sama taaw bu jigéen, Yaxara topp si, Ibrahima ñëw topp si. Lekkuñu dara bàyyi ma, ñoo ma jàppale, ndax Juma mooy taaw bu jigéen, te tey dafa mel ni moom moo nekk yaay, moo ngi taxaw taxawi yaay, di dox, di lijjanti, boot ay rakkam. Tey rakkam yi lépp lu ñu munti def dañ siy waxtaan ak moom, ñu déggoo si ay kàddu. Seexit nekk koo xamante ne muy doom ju baax, doom ju nangul waajuram, doom ju nangoo sonn la. Lépp lu mu bëgg si àddina yal na ko ko Yàlla defal ak borom Touba, maa ngi ko koy ñaanal. Seex lekkul dara bàyyi ma, Seex lekkul ba dara bàyyi samay njaboot, Seex lekkul dara bàyyi samay waajur, lekkul dara bàyyi képp kuy sama mbokk, Seex lekkul bàyyi ko. Bu ma feebaree Seex a si gën, bu ma lu ma munti nekk Seex a si gën.
Di tàggkatu yonent bu mag ci Samba Dia. Voilà, nekk ñëwoon fi ci xew bi ànd ak magam Yaxya di xaritu Cheikh. Ñu am fi seen association, ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy les amis d'enfance, ñëw teewal seen copain, teewal seen xarit di Cheikh Mboup ci xewam bi tey. Kon ñu tegagum foofu ba ci kanam incha allah, ñu ngi ñëwaat gars yi, jërë ngeen jëf.
Ñu teew. Ñii samay jigéen lañ.
Waaw, loolee dëgg père.
Yaakaar naa ne kii dem ngeen këram 10 yoon ak impay di. Dama ne kii dem ngeen 17 yoon këram.
Loolee dëgg.
Waxatuma ak nag sama jigéen yi. Kon dama ne buñ toogee du ma ne diw wala diw. Maam laa, maam ngeen. Yaay laa, papa laa, nijaay laa, lépp laa. Kon dama ne ndokkale Saara Mbundoo ngi nii.
Awa Ndiaye man andi naa ko fii nii, mais man it rëccuwuma lu ma ko andee fii, ndax Awa Ndiaye mun na muñ, yaatu na, gore na, tabe na, te xam naa ne doon na jabari muñkat. Barki Serigne Bamba. Cheikh xamul Awa Ndiaye, man maa xam Awa Ndiaye, dugal fa Cheikh. Cheikh nangu maa dëggal ne ma koo ma joxoñ fa lay dagg. Ma ñëw woon ko sama yaay ji, sama yaay it ànd ak ñun ci li ñu neex, ñu jël Awa Ndiaye andi ko fii. Waaye yaakaar naa Awa Ndiaye ba mu ñëwee fii ba tey, man de gisuma ci moom lu ma metti man.
Xale te àndu leen, dañ leen war a laaj lan moo tax yéen àndu leen, seen baay yi àndoon, seen maam yi àndoon, kan yéen da ngeen war a ànd. La ngeen fekk ca kër ga nag moom ngeen doxal, yal na leen Yàlla fay. Yow miy taxaw fii di wax nag, nit ku baax nga, man xam naa la bu baax. Nga jox ma cër lool nag, jox ko suma yaay. Mu ngi nii toog, lépp lu mu yor suba ba ngoon jot bu dajeeg man, ndax ma naan yaa ndey baam bi, man a man ana suma maam, ma ne ko mu nga fa, man a am demal jëndal ko guro, bul defee na fàtte naa loolu. Ah.
Ñetti njëkke fan la am? Loolu rek moo ko waral. Dafa xër nag si Seex Mbuub. Ba pare nag mu taawloo doomam bii, njëkk yëpp nekk fa, premier njëkk nekk fa, deuxième njëkk nekk fa, mu jox ko Seex Mbuub, jox ko Sira Njaay. Ndax bu ko joxee Seex Mbuub, Sira Njaay la ko jox. Mënoon na ko jox premier njëkk wala mu jox ko deuxième njëkk, waaye dafa yëkkati ne sama doom ji Seex Mbuub laa koy tuddee, muy Seex Mbuub mi ma di ko ñaanal nag mu dund. Dund rek laa ko ñaanal, ndax bu dundee rek am lépp.
Ak sëñ Fallou, sëñ Babacar Sy bu ñu yaakaar ñoom, yal na si Yàlla def jàmm, Yàlla def si ndox mu set te dara jomb leen nag, incha Allah ca kanam rek.
Tudd nga ay gor, tudd nga ay garmi.
Ayca, ay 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 ayca, ñu dem.
Allo.
Xuus leen ñëw, ñaaj leen jàll, seen doom ji dafa fi de. Ñaaj leen jàll, seen doom ji dafa fi de.
Tubaarkalla macha Allah. Xumbeel bi sax woon naa woon a gudd, waaye dafa xaw a guddi. Ndax lekk gu leen laax, lekk gu leen dara. Te toogaay bi yàgg na. Nuy jéggalu rek nag. Ma naka du nuy jéggalu du balu àq rek. Ndax yeggee indi. Waaye lépp nag bëgg mu rafet. Bëgg mu gën a neex. Bëgg ngeen gën a kontaan. Moo tax bi rek. Dana kaa guddale.
Auzubillahi mina seytaane rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ba ma sante Yàlla, julli ci yonent bi, maa ngi sant sama wayjur bu jigéen bi nga xamante ni moom laa fi dese, muy mama Khady Thiam. Di sant ñëpp, di sant samay mag yu jigéen, commencé ci jumaloo suñu taaw Yaxara ak Sira Ndiaye sama rakk. Di wax ne waa Samba Dia yëpp ñu ngi leen di ziare, di leen wax ne massa coono, di leen wax ne leen gis nañ seen taxawaay ci bés bi. Macha Allah, ñëpp ñëw nañ, bés bi wuyu na borom.
Yaxara.
Waaw, salaamaaleykum monsieur Sy, maa ngi lay gërëm di la sant si li nga def nii, ma di si kontaan ndax bési tey jii nekk na bés bu ma ñor si bés. Di ñaanal sama mag ju góor ji, bésam bi yal na nekk bés yi gën si mag bés ñuy toogaat ba ma amal sëñ Fallou Mbacke. Ndax sama bési mag jii nii lépp lum si am rek ak luñ si def rek jar na ko. Cheikh Mboup moom mention spéciale lañ koy wax. Monsieur Sy, Cheikh moo nekk mag joo xamante si macha Allah baax na, am na yërmande ci ay rakam, bëgg na ay rakam, bëgg na ay magam. Lu mu yor bokk na ko ak ay rakam ak ay magam. Kon ñun du ñu def lenn bu dul ñaanal ko bésam bii nii, yal na toog ba doomam di ko yor, di ko defal lépp lum ñuy defal.
Sant Yàlla, julli ci Seydina Mohamed, sant sama ñaari waajur. Bésu Seex Mbuub bii nag kontaan naa ba fu kontaan yem. Doomam bi maa ngi ñaan Yàlla Mu toog dundu dundul ba dundu sàppi leen, mu toog ba yor leen ci barke Seydina Mohamed. Ñépp a ko ko yéene. Cheikh Mboup zéro faute. Man jooyu ma ndey, jooyu ma baay. Sama ndey ak sama baay luñ ma war a defal lu nekk rek, Cheikh Mboup ak ma koy defal. Cheikh Mboup daf may defal loo xamante ne sax te naan ma bu ko kenn yëg. Duma ko sant nag te duma ko gërëm, dama koy ñaanal Yàlla lafal ko cat, muy ko gudd fan ak wér gu yaram. Xam naa ne nag lépp lu mu bëgg ci àddina dina ko am. Seex du daanu, tey jeng rek waaye du daanu.